أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى.
Asalaamualeykum mbokku jullit yi, asalaamualeykum mbokk yi defal Yàlla. Ñoo ngi sàkku seen ndimbal ci liggéeyal Borom bi subhanahu wa taala. Barab bi ngeen di gis nii mbaar la boo xamante ni mi ngi ci jàkk gu nekk ca alom ga. Ñu tabaxoon jàkk ji nag ci atum 2006 ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké. Baye Bey moo nekkoon imam ba, muy wéy di jiite boole kook di jàngale, tàggat dongo daara yi. Ba fi mu toll nii nag, gis nañu nii quartier bi yokk na, laaj nañu nag ndimbal ñu mën a yeesalaat mbaar mi nga xamante ni mi ngi ci biir jàkka ji, am ñaari cër, ndaxte bu ajuma jotee jigéen ñi ngir bañ jaxasoo ak góor ñi fii lañuy jullee. Bu dee sax nawet nag, jafe-jafe yu metti lay am ba jigéen ñi duñ sax war a mën a julli fii ci jàkka ji, dañuy obligé toog seeni kër. Waaye tamit mbokk yi, xam ngeen ni fii dafa am daara lu tolloog 114 dongo daara ñoo ngi fii di fiy jànge. Mbaar mi dañu war a jànge, waaye nag amuñoo pexe, dañuy mujj jël ñaari néeg yi dajaloo fi ngir jàng fi. Imam Bey nag mi nekk doomu Baay Bey yor lépp fii, mooy sàkku ndimbal ngir ngeen nag mën see jàpp ci numéro yi ngeen gis. Mbokk yi, xeebuñu yéemuñu, moom sax jéemoon na ba tabax lu tolloog juróomi ñaari rang ci mur bi wër barab bi. Jàkka ji moom jamono ji ña ngi ci julli, waaye nag fu jàkk am xam ngeen ni jàng xam-xam ma nga ca pegg ba. Daara ji nga xamante ni nag fii la dongo yi war a jànge di mbaar mi lañu bëgg yeesal, moo waral muy sàkku seen ndimbal. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, xeebuñu yéemuñu, lépp lu ngeen mën a def ngir nag lii taxaw. Imam Bey fii ci Touba Alom ga mi ngi leen tàllal loxo di ñaan képp ku ci tàbbal sa ñaq, yal na la Borom bi subhaanahu wa taala fay.
الأنهار له فيها من كل الثمرات.